Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a jot suñuy publication fii ci YouTube, abonné leen Boustan TV te bu leen fàttee laal cloche bi.
Bonsoir, asalaamaaleykum ñëpp ñi ñuy seetaan depuis nos plateformes YouTube, Instagram et Twitter. Tey nag ñu ngi fii ci diwaanu Colobane, nekk si ndog yi nga xamante ni monsieur Ousmane Wade, muy homme d'affaires, homme d'État, homme politique, moo ko doon organiser fii nii si diwaanu Colobane ak bépp dëkk bi nga xamante ne ni moo ngi wax Colobane. Tey nag ñu ngi interview monsieur Kébé Goumbala, di ko laaj rek nan lay xalaat moom tamit si ndog bi nga xam ne monsieur Ousmane Wade daan na ko organiser. Waaye balaa boobu dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. Monsieur Kébé Goumbala.
Voilà, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu nekk internet yi, di nuyu waa Boustan TV, di leen ziare bu wër, di leen encourager aussi seen liggéey. Sama jarbaat, maa ngi lay nuyu aussi, di la encourager vraiment, di la féliciter, di la wax na noonu la. Comme ni nga ko waxee, tey ñu ngi fii ci Colobane ci troisième édition Ndogu di Signy bi nga xam ne Ousmane Wade, l'administrateur des fonds de l'habitat social, da koy organiser chaque année. Ñëpp xam nañ ne weeru koor weer la xaw weer de partage la. Ousmane nag, li ko suñ borom dénk ci kattanu chef de l'État mi nga xam ne moo ko jàppale, monsieur le président Macky Sall, fal ko li mu ko fal, mu ñëw nag di ci delloowaat askan wi, li ko di leen ci jàppale. Nga gis quantité bu am solo mu indi ko fii ci ceeb pour séddale ko askanu Colobane wi yëpp. Voilà, loolu daal mooy mission bi tey di troisième édition nag. Année yi yëpp def nañ ko Dakar, première édition Dakar lañ ko defee, réunir doomi Colobane yëpp. Daaw ñu defee ko Colobane, cette année aussi ñu defee waat ko Colobane. Nga gis waa dëkk yëpp ñu invité les villages environnants, ñoom ñëpp ñu ñëw teew si pour ñu ndogoonoo ensemble, ndogoondoo ak le directeur général, waxtaan ak ñoom, saafonteeg ñoom, mu génne suukar koor jox leen comme ni mu koy defee année bu nekk, sama jarbaat.
Alors merci monsieur Kébé Goumbala. Waaye ci say kàddu dégg nañ tamit nga remercier monsieur Ousmane Wade, waaye daa am lu am solo lu ñuy wax, ñu ne monsieur Ousmane Wade li muy def politique moo tax mu di ko def. Alors yow dañ lay laaj ba xam politique moo tax mu def wala intérêt wala tamit daa bëgg nit ñi di ko voté tey bu nekkoon candidature, bu nekkoon candidat.
Voilà, loolu lu am solo, c'est très important. Des fois ñun dañuy faral di ko wax, dafa am ñi ànd ak Ousmane, ñu bëri dañ naan ko: "Ousmane, yow tu n'es pas un homme politique, yow tu es un humaniste." Ñun li ñu gis ci moom di ànd ak moom, humaniste la. Xam nga lu tax mënu ma koo tudde politicien? Ndax politicien mooy xool ki nga xam ne daa ànd ak man mu lay jàppale. Mais Ousmane xoolul ku ko jàppale, ku ànd ak moom, ku ànd ak moom. Ousmane xoolul loolu. Donc moom day def te Yàlla tax. Moom da koy faral di wax, nee na: "Nul n'est inutile s'il allège le fardeau des autres." Moom liggéeyam mooy jàppale askanu Colobane. Donc kooku mënuñ wax ne comme ni politiciens yi def noonu lay def. Il ne travaille pas pour son intérêt, parce que li ko Yàlla may, bu doon intérêt am, mën naa def ni ay moromam def, dem France tëdd fa. Am na ay moromam yoo xam ne ñoom la jàngandool, ñu dëkk Colobane, suñ borom dénk leen ay teraanga, ñu dem toog. Ousmane dafa retourner au bercail pour li ko suñ borom dénk mu séddoo ko ak askanu Colobane. Kon mën nañu wax ne Ousmane Wade, c'est un humaniste, c'est une chance pour la population de Colobane. Te ko gis lii mu fi def ak yeneen ak yeneen sur le volet social, mën nañoo wax ci réalisation Ousmane Wade du xaaj lu jeex. Ci côté ndox mi, contribuer na ci suffisamment. Nga dem ci wetu courant bi, ñëpp xam nañ ne Colobane bu njëkk amul woon courant, ay panneaux solaires a été installé partout dans la commune. Nga dem ci des fermes agricoles ont été installées à Colobane. Sur le plan éducatif, des fournitures jàppale élèves yi, couverture maladie universelle aussi mu jàppale élèves yi. Donc tout cela, boo gisee nit koy def, mën nañu jàpp ne kii c'est un humaniste, mais romb na affaire de politique. Diggante Ousmane Wade ak waa Colobane weesu na politique, mais doomu Colobane la bu dem ba ñëw, suñu borom may ko mu ñëw di servir waa Colobane.
Alors monsieur Kébé Goumbala, say wax am na solo lool, say kàddu faram-fàccee ni nga ko faram-fàccee leer na lool te dégg nañ ko tamit. Tey nag liñ lay laaj rek mooy lan nga mën a, ban message nga mën a passé ak population Colobane ñi ñuy seetaan, wala population bépp doomu aadama bi nga xamante ni mi ngi nekk si wetu Colobane wala biti réew wala tamit biir réew, ban conseil wala ban message nga leen mën a passé?
Voilà, donc may wax ne rek merci sama jarbaat, di wax ne rek population Colobane ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi, ñu xam ne Ousmane Wade seen doom la, te ku am doom ju mel nii da nga koy téye. Koo xam ne lu ko suñ borom dénk mu ñëw séddoo ko askan wi, da nga koy téye. Donc nag rawatine 17 millions d'habitants dëkk Sénégal, président Macky Sall wóolu doomu Colobane muy Ousmane Wade, dénk ko l'administration des fonds de l'habitat social. Loolu rek dafa doyoon askanu Colobane jàppale Ousmane Wade. Kon ñu xam ne lépp lu ñu def, Ousmane Wade war nañ koo jàppale, parce que quelqu'un la koo xam ne day contribuer inlassablement pour le développement de Colobane. Kon may ñaan Colobane yëpp, li ko président Macky Sall dénk mu ciy dimbali waa Colobane, na ko waa Colobane jàppale pour que liggéey bi nga xam ne moom na ko ci Colobane, suñu borom sottal.
Merci monsieur Kébé Goumbala. Léegi nag bu dee am nga sa dernier mot booy wax balaa ñuy tàqalikoo ak yow.
Voilà, sant ak ngërëm la rek, di remercier les sympathisants, Di remercier la population nga xam ne à chaque fois que Ousmane Wade woote rek, ñoom ñëpp dañuy dagg seen yitte ñëw. Gis nga oto yi, gis nga nii, boo sànnee caméra bi dañ leen gis ñu ñëw. Donc on ne peut que remercier la population de Colobane, di leen wax ne rek Ousmane Wade mi ngi ci yéen, dawut daayut, lépp lu mu am fii la koy indi, lépp lu mu am dana leen jàppale. Kon nañ ko jàppale pour Colobane jëm kanam. Maa ngi leen sant bu baax, di sant waa TV Boustane, di leen sant bu wér, di remercier sama frère bu baax a baax ci liggéey bi, di leen encourager, wax leen ni ñu seen gannaaw. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Ñi ngi amal tamit mbégte ak contentement bi nga xam ne sacrifié na une bonne partie de son temps ñëw passé ko ñun tamit, ndaxte le temps est cher. Ñi ngi ko ci sant moom tamit, di ko si gërëm ak loyauté ak aimabilité. Ñu lay wax rek jërëjëf, monsieur Kébé.
Merci beaucoup, merci, merci et bonne continuation et du courage. Jaajëf.
Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a jot suñuy publication fii ci YouTube, abonné leen Boustan TV te bu leen fàttee laal cloche bi.